Am na HLM yaa nga ca kanam.
Asalaamaaleykum, man la Ousmane Sène, nekk riverain fii HLM 6. Ñu nekk ci club environnemental bu tudd Ànd Defar Sunu Gox. Ñu dëkk fii ci koñ bi.
Mu mel ni fan yi yaa ngeen di daj ay jafe-jafe yu metti te dara tegu leen ko lu dul stade bi, su fekkee dégg nañ bu baax.
Waaw, du fan yi sax, mais fan yi la écho bi gën a rëy. Mais ça fait plus de 10 ans terrain bi dafa am ñoo xam ni ay individus non identifiés yu ci nekk, dëkk ci biir, yoo xam ne 12 ans la ñu am ba ay 25 ans. Ay jeunes la ñu, xamuñu fan la ñu jóge. Ñenn ñi bi ñuy defar terre bi si lañ fa jóge, ñooy ñi dëkkoon cité imbécile ñëw dëkk si. Ñeneen ñi bi ñuy defar Masalikul Jinaan si la ñu jóge foofu ñëw dëkk si. Ñeneen ñi dàkka Tukulóor bi fa lañ leen déloger, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ils sont plus d'une centaine de jeunes nekk fii, mais seen nekkin dafa doy waar. État bi foofu rek, yow dugg nga fa depuis des années, yaa ngi fay def ay reportage. Foofu nit ku normal mënu fa dëkk. Et de deux, dañuy quinze di drogué wu, di génn di agresser nit ñi. Parfois même ñoom dañ ils se livrent à des batailles yoo xam ne ñoom seen biir ñooy xeex. Te li si gën a doy waar mooy waa HLM ñoo leen di dundal, ndax ñooy dem ci kër yi di saraxu añ ak di saraxu reer, nit ñi di leen ko jox. Mais nag léegi affaire bi dafa ëpp ba ñoom dañuy génn di agresser population bi. Pas plus tard que hier, suñu benn grand bu dëkk fii dañ toj otoom, jël ordinateur am, jël xaalisam, jël ay papier am. Si guddi si benn jeune fille dañu agressé foofu, nangu portable am.
Dañuy teg foofu suñu loxo. Waaw, ñu dem seetaan interview bi nga def Karim Fall.
Fan yii yëpp ñu ngi doon évoquer affaire u terrain bi, booy woyu yi ci dëkk ak yooyu. Gis ngeen suñu grand bi. Yéen ñëpp xam ngeen ko. Fii la dëkk, ñu ñëw toj otoom, sàcc ordinateur am, ay papier am ak lépp, saagam yi muy liggéey ak yëpp mi ngi nii. Ce qui veut dire que nous tous nous sommes en danger. Mun na dal kenn kenn ci ñun.
Te bi ma demee police, ils m'ont tout juste dit booy yi ci terrain bi.
Mais Ousmane, lii dafa doon lu yéeme.
Trop.
Te bu ñuy seetaan reportage bi, moom mi ngi dëkk en face de la grande porte du stade.
Maanaam fii nga taxaw nii, fii la otoom gaare woon, fii la ñu tojee otoom. Te du fii kese, ba ci parking bi nekk fii dañuy dugg di agresse. Période Korité ak Tabaski aussi, bu timis passé, ñoom dañuy mel ni luy xeex seen biir. Buñ taxee mel ni luy xeex, boo ñëwee di àtte, ñu profité tafu la, agressé la. Jigéen ñi bu ñu jëndee di romb tamit ñu agressé leen.
Est-ce que démb démb rek la mbir mi am seen côté bi wala yàgg na fi am?
Yàgg na fi am, ça fait des années mi ngi am, mais léegi dafa gën a bëri parce que ñoom il y a une supériorité numérique. Parce que bu njëkk ba da nga ci doon gis ay quelques, mais ils sont plus d'une centaine, plus d'une centaine. Ñoom ñëpp ñu ngi fii ci biir la ñu dëkk. Bañ nañ ba ci suufu gradin la ñu dëkk. Dafa am première étoile, deuxième étoile ak i cinquième étoile. Ñi nga xam ni ci bâche yi la ñu nekk ak yooyu. Am ñu fi nekk ñoo xam du ñu génn, booy yi ñooy dem uti ji lu ñu lekk ñëw indil leen, parce que seen état mënuñu sax dox ndax dañu dem ba accro ci drogue bi.
Gars yi junj nañ ñu sax ne drogue bi ñuy drogué woo, maanaam ci biir stade bi lay sax.
Ci biir stade bi lay sax. Benn garab la bu tudd Kati Janka, moom la ñuy jël baxal ko di ko naan. Moo gën a garaaw yeneen drogue yi ngay gis fii nii. Yi nekkoon si ginnaaw terrain bi sax ñun dagg nañ ko, parce que on sait jamais, booy yi ci koñ bi mun nañ ko jéem a découvrir pour jéem a xam lan la nuire ci seen bopp. Dem nañu police nag.
Avant ñuy wax waxu police bi, dafa mel ni am na yeneen fait yu jot a am ci biir koñ bi, parce que sànq am na soxna suñuy junj naan xaw ma lu ñu def doomam encore.
Am na yeneen fait. Suñu benn sœur bu dëkk fii, doomam après timis la génn, mu yónni ko boutique, booy di ko làmbaatu, jël ay jigéen la, ñu jël seen loxo di ko dugal ci biir tubéyam. Beneen bi, suñu locataire ci boppam, doomam aussi mu yónni ko, ñu jàpp xale bi di ko làmbaatu. Man jàpp naa kenn sama biir néeg boo xam ne premier étage, mu ñëw dugg di am lu mu xool, ma téye ko. Mais boo xoolee yaram bi, xale bu tuuti la. Ma jël ko yóbbu police. Policier dañ ko xool ne ko encore yow, ñu jël ko tëj ko foofu.
Encore yow, donc maanaam mooy yàgg na koo def.
Yàgg na koo def.
Yàgg nañ ko foo indi.
Yàgg nañ ko fa indi. Beneen bi, kër gi mu dendal dañ ko escalader, dugg foofu, jël seen xaalis ak seen téléphone. Beneen kër bu ci topp, kooku dañ jël iPhone am, mu woo ko, mu ne ko maire bi teg saagam bu verte, moom it na moytu parce que jël naa sa bos, ci moom laa jëmaat.
Nii te sans nëbbatu.
Sans nëbbatu nii. Noonu lañ fi nekkee. Bu juma, heure juma jotee, nit ñi dem liggéeyi, ñu ngi xool boutique bu ñu dajji wala élève bu ñu kar 14 heures.
Loolu moo fi problème bi nii. Te léegi ils agressent à main armée, dañuy yor paaka wala jaasi.
Li ci gën a doy waar, bi ñu dégloo reportage bi léegi, grand Karim Fall dafa ne dem na ci police bi, waaye dañ ko ne xale yi nekk ci stade bi la.
Waaw, parce que xam nga police bi ñoom seen moyen dafa limité. Léegi ñoom ministère de l'Intérieur moo leen war a appuyer, parce que man dem naa wax ak ñoom, ñu ne ñoom def nañ seen pouvoir yëpp, mais maire bi, le maire des HLM, moo war a notifier, bind wax danger bi fi nekk, dem déposer plainte bi police, police relayer ko. Bu ñu demee ba ministère de l'Intérieur, ministère de l'Intérieur jël ci ay dogal.
Est-ce que jot ngeen ci waxtaan ak mairie HLM yee, vous les riverains?
Waa, xam nga dañu am mairie boo xam ne amuñu pas-pas, amuñu pas-pas, amuñu yitte. Ñu sañ ko wax nag, parce que ku fi toog ay at jéemuloo, li ngay jéem a xool mooy marché booy toj ak booy tabax ak leneen ak leneen, mais yow cadre de vie wu nit yi ak sécurité nit ñi yitteelu la. Kooku boo demee di wax ak moom, dafa mel ni da ngay sànni sa kàddu. Boo demee nag dinañ la dig, wax la wax yu neex ba nga foog ni ñii moom gongo, waaye doo gis dara. Loolay problème bi.
Mais man li ma ci yéem ba jaaxal ma ci, li ma ci yéem ba jaaxal ma ci mooy maanaam stade bi ak police bi benn tali moo leen séparé.
Du benn tali ak benn mur. Barki démb samedi, commissariat central ñoo ñëw, commissariat central ñoo ñëw. Intervention fii boo ko buggee def guddi nga fi ñëw 2 heures du matin, parce que ñetti classe ñoo fi nekk, mooy ñi nga xam ne dañuy jaay soccu, ñi nga xam ne ñooy ñëw dàll yi di siireeg yooyu, ak ñoo xam ne dañuy vadrouiller di dox rek, seen defuñu dara.
Miin nga ci biir de ba est-ce que dëkkoo ak ñoom sax?
Man fii laa dëkk, fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Terrain bii nii am na ñi nga xam ne ñi ngi dëkk si koñ bi 15 ans, xamuñu lu nekk si biir, parce que mur bi moo leen di tromper, amuñu benn information ci biir. Mais nag il est temps que waa HLM, surtout HLM 6, nañu jug. Ku ci nekk da nga toog sa kër, croiser les bras, toog maandu. Am na loo xam ne nag suñu ay doom ak suñuy rakk ñoo fi ne. Bu ngeen toogee seetaan, danger bi ci suñu kaw ñun ñëpp lañ jëm. Toog nag bu ñu dugalee vidéo ñu nekk ci réseaux sociaux yi, waaw, il faut xaw ma lan ak lan ak lan, loolu du wax ji. Da ngeen di génn, ñun ñëpp ñu toog pencoo mbir bi, waxtaanee ko, xool ban stratégie la ñuy def mu am solution définitive.
Vous yéen, entre les populations, est-ce que vous avez essayé de trouver benn solution au moins avec la police? Parce que man en fait man mënuma dégg police, dégg mu war a gérer sa kaaraange ba pare lii di am ci biir koñ bi, ay tafu xale, ay lambaatu xale, sàcc téléphone, ba léegi sax di am fitu di toj ay vitre, di jël ay ordinateur ak yooyu, te la police est à deux pas.
Mais après ci kër yi la ñuy dem dugg ji nag, comme ñu ngi koy def di def di dugg guddi. Mais nit ku àndut ak sagoom mun na ñëw bëccëg dugg sa kër. Ñaata jànk yoo xam ne fajar gi ñoom ñooy nekk di bale, ñu leen di essayer di leen violer. Danger yooyu yëpp ñu ngi fi. Mais comme fii nag nit ñi ñi fi dëkk, bu ñu xëyee dem nañ liggéey, 19 heures la ñuy duggaat. Tali terrain bi sax xamuñu nu mu mel. Boo leen nee terrain bi lii moo ci nekk, boo ci defoon reportage génne ko, dañ la naan déedéet, lii amul biir HLM, te ñoom ñëpp ñu ngi fii dëkk. Mais danger boobu dafa doy waar. Ñun nag fu mu nekk nii, kenn la ñu soxla, mooy le ministre de l'Intérieur. Bu ñu sañoon moom mu ñëwal boppam ak tànkam, xool gisal boppam.
Bëggoon wax par exemple, comme y a pas de solution comme ni nga ko waxee au niveau de la police, ni de solution au niveau de la mairie.
Waaw.
Ban message ngeen am bu ngeen lancé yi nekk ci kaw peut-être na lañ ko mën a waxee pour trouver une solution?
Message bi ñuy lancé mooy mairie bi, donte bu amoon pexe, amul ci pas-pas. Police bi am nañ ci pas-pas, mais amuñu ci pexe, parce que lenn la ñu mun jël booy def leen garde à vue, après mënuñu leen dundal, mënuñu leen téye. Le ministre de l'Intérieur la ñuy interpeller. Booy yii nii, après tout ils sont des êtres humains, mun nañ leen jël, bu ñu leen récupérer, dugal leen caserne Samba Diéry Diallo bii, désintoxiquer leen, jàngal leen ay métiers, ñu màggaale. Waaw, cadre de redressement yu bëri ñu ngi fi, ñu redresser leen, jàngal leen ay métiers, bu ñu màggee, bu ñu bëggee virer dem armée, ñu dem armée. Loolu yëpp ay solution la. Donc loolu la ñuy interpeller le ministre de l'Intérieur, monsieur Antoine Félix Diome, mu dimbali ñu ci. Sonn nañu te lii luy law la, agression yu bëri fii lii moo ko waral.
Ousmane, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Merci beaucoup Nicolas, di la gërëm yow tamit, ndax yàgg nga ñëw ci terrain bi, sonn nga ci, liñ ci xam ñun ñu fi dëkk xamuñu ko si, te it jot na tamit nga leeral.